Li muy laaj nee na koo xamante ni dañ doon la ngoro da sa jëkkër da laa takk waaye jëlagul la nag nga dem sëy, sekkagu leen sax dara, sëy bi yàqu, ndax da ngay jàpp yedda?
Déedéet, fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Jigéen boo ko mayee sonn gu te wéet ak jëkkëram, sëy ba yàqu, dara du ko war ci wàllu yeddaku. Jëkkër jëkkay lay ñaar di war mooy dana ko jox genn wàll can nga dem tuddoon nañ can. Su nekkoon 500 000 laa lay canee, war na ko jox 250 000. Su fekkee tuddeen woon can, war na koo ndàmp. Ndàmp ga mooy fa matteexu na, mooy nga yóbbulu ko, yëkkati dara jox ko ko, buy 100 000 francs baax na, loo man rek nga jox ko ko te fekk Yàlla rek tax. Xaqan alal maaruf la maanaam la Yàlla wax, mataan bil maarufi xaqan la wax, maanaam fii dana wax alal muxsinina. Su ko defee kon nag fii mu ne xaqan alal muminina. Su boobaa kon nag yooyu daa am solo la, bu ngeen tudd dara daal na ko dàmp. Su fekkee tuddoon ngeen dara, mu jox ko genn wàll can nga, waaye nag soxna si moom du ko ténji, du ko maanaam du ko yeddawu. Safaanab dee la nag, su fekkoon ne nag dafa ko takk sonn gu ñëw wéet, jëkkër ja dee, dana ko ténji, en même temps tamit dana ko donn, ndax fuqaa yi dañuy wax ne almawtu kat du xool. Cheikh Ahmed Tidiane.